Joxe sa alal ci yoonu Yàlla bokk na ci yi nga xam ne day musal jaam bi, da koy suturaal ci sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Buxaari yi ak Muslim yépp daje nañ ci, rotal nañ ko ci seeni téere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man istataa minkum an yastatira min annaari walaw bi saqi tamrati falyafal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko man ci yéen, ku ko man ci yéen na suturaal boppam ci sawara ci daggitu tàndarma, dogitu tàndarma. Waaw, lu toll ni dogitu tàndarma jaam bi mën na cee suturaal boppam, te mooy mën na cee jaare sawara moom suñ borom dana ko suturaal ba du ko gis te du ko dégg. Mu ne waaye ku ko mën waaye na ko def, te loola mooy ku ko am waaye jël ko nga maye ko ngir Yàlla, wala nga sarxe ko ngir Yàlla, wala nga leble ko ngir Yàlla, mu dox sa digganteeg sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa saddaxatun xafiyan tutfiu gadaba rabba wala tutfiu gadaba rabbi. Benn sarax boo xam ne aji sarxe ji da koo jël nëbb ko, day fay merum suñ boroom. Maanaam jaam bi boo defan loo xam ne suñ boroom da ko cee mere, mu jekki-jekki di sarxe, dal di jël sarax bi nëbb ko ba jox ko ki mu koy jox, suñu boroom dana wàcc mer woowu ci jaam bi, maanaam dana teggi mer woowu mu mere woon jaam bi ngir sarax boobu nga xam ne ko nëbb. Loolu nag bokk na ci def ci Yàlla tax, bokk na ci joxe bi gën mooy joxe bi nga xam ni ki ngay jox du ci loru. Waaw, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ladee kalladi yunfiqu maalahu riyaa annaas. Boroom nee na bu leen yàq seen joxe bi, waaw, ci di ñax nit ki wala ngeen di ko lor. Ñax ko mooy nga jox nit ni ko yow day bi sàngam bu dul woon man, waaw, wala nga jox nit ki ba noppi bëgg ko tegaat yeneen coono ngir la nga faj ay aajoom. Waaw, nit ki daal mënees na koo jox sax ca doo xam nu mu tudd, mënees na koo jox sax ca doo xam fu mu dëkk, na ko Cheikh Abdul Qadir defe woon ca borom tudd ma rek. Bi mu ñëwee jox na ko 20,000 mu dem, waaye teewut bis ba mu ko joxan ba mu dellusee la taxan waa ji jóg la ko joxaat muy 100,000 ci jamono boobu. Te kii laaj taxagut mu xam nu Cheikh Abdul Qadir tudd, moom de imaam rek la koy wax. Nga xam ni kon Cheikh Abdul Qadir jox gi mu koy jox xamu ci sax kii ku ko xam la wala ku koy tagg la wala ku koy xarab, dafa jàpp ni daal borom aajo la rek te dañoo war a faj aajoom. Waaw, bokk na ci joxe dépassé li muy jariñ mooy ab safaan bu jëman ci nit, ñaawteef wu jëman ci nit, ay wu jëm ci nit. Dafa bokk ci yi koy fekk mooy joxe. Yonent saa sallam dafa wax ni al maarufu baabun min abwaabil janna wa huwa yadfau masaari'a suu. Nee na def lu baax te mooy joxe sa alal ci maye wala sarxe wala leble. Nee na bunt la ci bunti aljanna yi, Nee na bunt la ci buntu aljana yi. Yonent saa sallam nee na woon li kulli shay'in miftaaxun wa miftaaxul jannati xubbul fuqaraai wal masaakin. Lu ngeen gis lu ne am na caabi. Caabi aljanna mooy bëgg faqiir yi ak miskin yi. Waaye def lu baax ci bunti aljana yi la bokk. Képp ki def lu baax rek mel na ni ubbil nga sa bopp aljanna. Waaye képp kuy def lu baax itam mel na ni fegal nga sa bopp, jëñal nga sa bopp ay ñaaw-ñaaw. Jëlee nañ ci Seydina Abdullah ibn Umar mu ne yéen saa sallam waxoon na ni fataqu naara walaw bi shiqqi tamratin. Yéen jullit yi na ngeen ragal sawara, te mooy na ngeen wattandiku sawara, doonte da ngeen di joxe benn daggitu tàndarma ngir musuloo ko sawara it na ngeen ko def. Loolu nag kon li muy tekki mooy jëf moom ju rëy ja ak ju tuuti ja nag la ca ëpp solo mooy yéene ja. Innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa. Jëfi moom ci yéene rek la aju. Ki joxe benn tàndarma te jëmm Yàlla ji rek tax, nga xam ne Yàlla rek la ca bëgg, moom moo ëpp ak pay ki nga xam ne dafa joxe rek ngir nit ñi ni joxe na, kooka waxi nit ñi rek la cay am, waxi nit ñi rek la cay am. Mboolem yuy sax day daje nañu ci joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Sëriñ bi dafa wax ni ama tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi. Sëriñ bi nee na dépasse sa alal ci yoonu Yàlla, mooy financer sa alal ci yoonu Yàlla ak sarxe, mboolem yuy yëpp daje nañ ci. Ca loola nee na loola itam ñëpp ci dëppoo, boroom xam-xam yëpp ñoo dëppoo ci loolu. Waaw, maanaam di sarxe ak di dépasser sa alal ci yoonu Yàlla, mboolem yuu yi dañ caa daje, moom kenn du ci loru. Nangoo sarxe ba loru a déedéet, nangoo joxe sa alal ci yoonu Yàlla ba loru déedéet, waaye nangoo sarxe itam ba ñëpp amu yu bàyyi la, wala nangoo dépassé alal ci yoonu Yàlla ba ñëpp amu yu bàyyi la déedéet. Sidna Usmaan ibn al-Affan bi mu financé xaswati Tabuk ci wàccaay la doonoon wàccaay lu metti lool, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogalan ci Yàlla ku koy financeel xare boobu. Seydina Usmaan jëndan ca gëléem yu bari, jëndan ca fas yu bari, génne woon ay dërëm yu bari ak i dinaaram, financé ko. Lam ko jural mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na di ñaana Seydina Usmaan. Ba mu xëyee nee na leen ma darra Usmaan ma faala ba'da al yawm. Usmaan di amul dara lu ko mën a tee lor, amul dara lu ko mën a tee yàqal wala mu wàcce ko ginnaaw bu mu jëfalee Yàlla jëf ju màgge nii, te mooy diggante Saam ak Madina ñu mu soree, julliti amuñuy fas, amuñuy gëléem, amuñu lu ñu dunde, mu dal di financé, joxe fas yi, joxe gëléem yi, waajal gànnaay yi, waaye waajal itam lu ñu dunde. Seydina Usmaan def loolu, waaye lim ko jural mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko dogal ci boroomam boo xam ne dara mënut koo lor. Loolu mooy financé ci yoonu Yàlla. Noonu mu ko doon defee ci xare yi, barab yi ñu taxawal diine, noonu la ko doon defee ci biir Madina, digganteem ak saxaaba yi ak taabiina yi, ngir Bis njëgg mu mag ñëw na, commerçant yi Madina yi daw song ko bëgg koo jënd. Seydina Usmaan ñëw man ca luñ munut ba jënd ko. Bi mu ko dencee, commerçant yi dëgmal ko ni ko man nañ la cee tegal lu toll ni li nga ko jënde. Moom Seydina Usmaan mu ni leen déedéet, man duma gis ki nga xam ne bu ma ko jaayee benn bu ne fukk la ma ciy jox, ma di ko jox, ma di ko jaay koo xam ne bu ma ko jaayee benn bu ne benn la ciy teg. Commerçant yëpp ni ko loolu kan moo gàtt xel bay def loolu, kan moo bëggul dara, ku bëgg dara du ko def. Fekk moom mi ngi leen di junji boroomam, man jaa bil xasanati falahu asru amsaliha, ku def andi ci yéen lu baax ñu fayee ko ki kemam. Diir bu gàtt lañ toog, xiif tàmbalee am ci Madina, mu daldi génne njëgg ya daldi koy jox jullit yi. Mu daldi génne njëgg ya jox ko jullit yi. Seydina Usmaan yemul ci loolu, yemul ci loolu, ndax teen bi ñu doon tuddi Bi'ru Rawmata mi ngi woon ci Madinatul Munawwara. Yéefar yee ko moomoon, daan tere jullit ci ñu di ca naan, di leen ko jaay njëggu seer, di leen ca xiise. Xam ni balaa jullite naan, ñi dul jullit dañoo naan nandal seenu jur, dañoo naan nandal seenu jur. Seydina Usmaan moo xëy proposé njëggu mag, ña mooman teen bi daldi ni ah, lii koy xewal la, daldi koy jaay teen bi. Ñépp jàpp ni xëy na da ko jënd ngir di ci commerçant. Mu ni teen bi sarax naa ko jullit yi, ku bëgg a naan na ñëw naan, ku bëgg a nandal na ñëw nandal, ku am aajo yu ndox daal mën naa ñëw faj ko ci teen bi. Moom Seydina Usmaan ku ñuy melal la ci tabe, ku ñuy melal la ci nangoo def ci yoonu Yàlla. Def ci yoonu Yàlla daal, ni ko sëriñ bi waxee rek, njariñ yu baree ci nekk. Fadailul infaaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan ala al mutafaqi. Waaw, ngëneel yi joxe daal ak sarxe moom ngëneel yu bari la lool, te it lu ñu dëppoo la itam, lu ñu dëppoo la. Kon sarxe jëmeel ci way aajowoo yi, financé jëmeel ci barab yi nga xam ni dañ cay taxawale lislaam, jàkka yi, jumaa yi, daara yi, barabi fajukaay yi, ba ci barab boo xam ne sax dañ koo tabax ngir yar aw nit, yépp ci def ca infaaqu fi sabilillahi la. Bokk yi, kenn gënta wóorle ki dénk Yàlla, kenn gënta wóorle ki lebal Yàlla, kenn gënta wóorle ki jaayante Yàlla. Inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Suñu boroom nee na man Yàlla dama jaayanteeg way gëm yi, dañoo joxe seen alal ak seeni bakkan, ma jox leen sama aljanna. Mbokk yi, kon loolu ñun ñëpp nañ ko bokk bàyyi xel. Jaam bu ne la nga am, la ca néew ak la ca bari, dee ca jaayanteeg Yàlla, dee ca lebal sa boroom. Na kenn ku ne jàpp ni daal la mucc mooy la nga jëf ngir Yàlla.
Ñu ngi leen di tàggu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. In uridu illa lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.